9 heures mu ngi ma fekk ci fi may jàdde pour wër bërëbu Baay Laay bi. Xoolee 9 heures ba 11 heures maa ngi ci distance bu gàtt.
Maam Seydi.
Waaw, imaam Maam Seydi. Maa ngi ñaan Yàlla ndeysaan foofu daal di gaaw pare. Tabaarakalaaw ci barke Maam Seydi, ndax nit ñi nag dem gi du yomb, ñëw gi du yomb. Man naka te àdduna dara gaawu fi. Amul njaga avion sax gaawul.
Déedéet.
Gaawaay bi ngi ci xelu doomu aadama.
Dëgg la.
Tey jii bu ma mënoon a buux oto yi, sama oto jàll sax dinaa ko def. Léeg-léeg ma wàcc sama verre taxi man ni oustaz demal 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 googu ma fi indi heure bi.
Walaay dëgg la.
Nuyu ko ak rouge bi. Daa mel ne weer waa ngi waaj a dugg de.
Ah, waaw,
Saint-Valentin.
Waaw.
Waaw, mantu daal moom fi mu toll nii njaga
moom la ñuy annoncé nag nii.
Tàmbali na ko.
Moom la ñuy annoncé nii.
tàmbali na. Ah,
Tàmbali na ko.
Moom de la ñuy annoncé nii.
tàmba moom ñaata couleur la sax, ban ak ban la? Rouge noir.
Rouge noir la.
Rouge noir la.
Ah, rouge noir la.
Waaw,
Kon
Noir la.
noir baa ngi nii.
yow man ak njaga, man ak yow dañuy taaxirlu.
Noir baa ngi nii, noir baa ngi nii, noir baa ngi nii, waaw.
Ah njaga ñu man giri laa sol.
Non, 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 ñun nañu xooxalaate ba ci kanam rek. Nañ ko yónni. Nañ ko yónni mu demal ñu ba
Ah, mu demal ñu xool.
Ma annoncé.
février. Nga annoncé rek.
Xool situation bi dellu soit.
Voilà, très bien.
Mbaa man du dem gis Papa Ndoye jaare fa toog.
Boo ma jaaxal de.
Ñu koy woo dugg baat vocal.
May tàqalikoog sama sago de moom.
Ah
Waaw, waaw. Laaj bi day ñëw.
Bu gisee damay tàqalikoog sama sago.
Yaa am fulla.
nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp tabaarakallaa. Xam naa nuyoo yi ngeen nuyoo matale na ko ba pare. Bu ma leen nuyoo ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu seetaan rek, dama leen di bàyyi ngeen daal di doxal mantu.
Ayca oustaz, yow kay ci yow la ñuy tijjee ndax démb émission bi yaa ko tëj.
Acca ci yow la ñu ñëw tey kay moom dañuy jàpp suñu ñaamu rek bàyyi la
Ah, du moo ko tëj.
Jàpp sa njàmbur, mooy sa
ak émission bi.
Démb moo
njàmbur.
Waaw, moo ko tëj, ubbi ko.
ko tëj. Yaa ko émission nag, yaa ko tëj.
Waaw, ubbi ko, ubbi ko.
Démb moom yaa ko émission, oustaz Mohamed Mbaye, yaa tëj émission bi ci kattanu borom bi.
Ubbi ko, ubbi ko. Ubbi ko.
Léegi yow la ñuy bàyyi nag nga ubbil ñu.
Waaw.
Mantu dañ ciy xalaataat. Léegi dégg nga xale bi ci biir ay waxam. Nee na dafa ne yaayam ter naa ko ba tàyyi. Wax naa ko nag ni ko boo ko bàyyiwul damay dem dootoo ma
Gisati.
Gis waaw.
gisati. Kon moom mën naa wax ni jar na ak yaayam côté bu ne pour neexal, pour laamisoo. Alxuraan sax bashiran wa naziran. Yenn saa yi da ngay waar nit ba mu jàpp ni buntu àjjanaa ngee taxaw. Yenn saa yi nga xupp ko ba mu jàpp ni bu dee safara la jëm. Mais communication bi mu def ak way juróom, ah ci biir communication boobu lan moo tax? Parce que yaay la. Yaay da ngaa bëggul sa jëkkër ji ngay seel parce que du bàyyam yaakaar naa.
Non, non, du baayam. Nee na baayam dafa dëddu.
Du bàyyi. Bàyyam dem na. Yaay da ngaa bëggul sa jëkkër ji ba mu jaral la nga koy jëndee beneen góor. Boo bëggul sa jëkkër ji ba ko. Wala déet, bu fekkee ni kële moo la xañ jàmm ba yow.
Loolu moom mën nañ jot ne du mariage forcé.
Waaw, non du
Du mariage forcé.
Ndax ko am borom kër ba mu
mariage forcé.
Du
faatu ba nga am beneen borom kër am
Non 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 non
borom kër déedéet, du mariage forcé.
doom yu mag, ah wala
non du mariage forcé mantu.
Du mariage forcé.
ah léeg-léeg tamit, léeg-léeg nag
Waaye maam Mouhamed wax na wax ju am
Xaaral.
oustaz
solo. Waaw.
Njaga, léeg-léeg nga am borom kër mu faatu, kenn ci mbokk yi taxaw, doom yi ne la force kii ngay sëyal, doo dem sëyi feneen.
Waaw. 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 Waaw.
Nga bañ gàntal ne du ma sëy foofu, mu indi coowu famille, nga dugg ci malgré yow.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, du nag lay, du nag lay.
Yenn saa yi tamit nga nangu ko pour ku uuf xale yi.
Waaw.
Waaw,
Nga nangu ko pour ku mën a jox dépense xale yi.
mais du nag lay,
Du lay.
Bi ci desit.
mais dañuy joxe exemple rek.
Waaw, bi ci desit, bi ci desit
Du lay.
Waaw kay, du lay,
Même bu dee loolu lay la, mooy am na ñoo xam ne xeeb nañu seen jëkkër ba tax ñuy njaaloo.
waaw. Moom fa laa bëggoon ñëw nag, moo tax man la tey jii ki ko yor
Voilà.
du lay.
mën na koo matalal yor gi ci wàllu lekk ak naan ak dëkkoo, waaye lay tax muy kontaan ca kële la ne.
C'est vrai,
Dégg nga?
Man nag loolu groupement laa ko teg.
Wala non, waaw kay baag boobu nag même gis nga njaga li ma la wax démb rek, bari na kuy def lu ko neexul saa yu sangoo ci dus jooy, fekk am xaa aada bu ndaw bu mu xeeb ba loolu far ko gane si.
Xele yi suur. Dëgg la.
Li ma wax naa la démb ni la nañu moytu di fëgg seen sër yi ñuy woddoo, ñu koy fëgg ci kaw seen lal yi, ndax yooyu mën naa indi yu ni mel.
c'est vrai. Waaw, wax nga ko. Woyof sër.
Woyof sër. Beneen bi mooy mantu di nàmpal doom ba soow mi ngay nàmpalee doom, dégg nga wax jooju, toq ci awra doom.
Waaw.
Dañ koy wax.
Waaw, dina bëgg mën a téye boppam te du mën a téye boppam, muy ci góor muy ci jigéen.
Dëgg la, dañ koy wax.
Nga xam ne mag ñi dañ daan laxas doom ba mu jekk njaga, raxas seen ween ba mu set, ñu doog koo jox mu nàmp. Mais réalité yooyu amoon démb, jamono di gën a dox, réalité yi di manqué, réalité yi di wàññeeku. Néew na nga gis njaq. Xam nga njaq?
Xam naa ko baax.
Xam nga njaq? Ndaa yu ndaw yooyu mag ñi daan naane, nga xam ni toj ca làmb ja dañ daan am yu gën a mag yooyu nga xam ne mag ñi dañ ko daan teg ci kër.
Mooy ndaa yu ndaw yi. La Moustapha Gueye daan toj ca làmb ja.
Am benn donju xorom buñ jël am luñ ko tari rek tëmbal ci biir ndaa la, nga xam ne képp koy naan ci kër gi tant que sa loxo ngi jàpp ci pot bi dugg ci ndaali, doo dégg kii mooy doomu aaw bi, kii mooy doomu ñaareel bi. Ñuy dem di dem di dem ba siwoo naanukaay ñëw. Ñu dem ba njaga néew na léegi kër yooyu dugg fekk siwoo naanukaay, ku mën a naan ci frigo ba nga jëm.
Dëgg la, dëgg la.
Ku nekk ak biteel bi ngay naanee. Léegi xoolal ñett rek ñooy ni ci kër, kër gi mënut a régler. Sunu baay yi démb dañ daan yor ñeent si biir kër gi, doo xam kii doomu aaw bi la, doo xam kii doomu ñaareel bi la. Buñ duggee ci biir kër gi day dem ba doomu aaw bi sax da ngay foog ni ñetteel bee ko jur, doomu ñetteel bi nga foog ni aaw bi moo ko jur. Dañuy dem ba ci biir kër gi aaw bi ñu bari dañuy foog ni rakk boroom kër gi la, dañuy obligé naan ko maam wala tante wala bàjjan. Mais te yooyu yëpp am amatul. Xale bu toll nii am fayda jàkkaarloo ak way juram ni la yaay kat dama bëgg nga bàyyi.
Nangam bii. Gis nga ñuy wax ni buñ ko danoosé mantu, parce que njaga muy yow ku ci génn di nga xalaataat ci émission bi tey noo ko dundee. Bi may ñëw ci suba dégg naa la yow Mansour ak Cheikh Sarr ngeen ci waxtaan. Mais ni mu def njaga noonu la mën a def, parce que xamul tax nëbbu ko yaayam. Yaayam la am, nit ñi faw ñu xam loolu. Yaayam la am, wax na ak yaayam, gisagul benn changement ci yaayam, mu def déclaration. Mais ay at ngi ñëw ci kanam, est-ce que yaay ji mënul tourner ni sama doom daf ma abandonné? Est-ce que mënul ñàkk buubu ñàkk teen gi, bëgg a daw dabu doomam mu wees? Xam nga mën na ñàkk buubu, parce que tey naa la xamal dara de mantu mboolem góor jigéen bu am borom kër di fo ak beneen góor bu dul sa borom kër, jàpp nga ni bëgg nañ la, fekk waa jaa ngi fo ak yow ngir bànneexam, waaye wóolootu la.
Dëgg la.
C'est vrai.
Parce que danaan kii am borom këram nekk ak moom, mën a bàyyi borom këram di fo ak man, naay dabu sama bànneex ci moom. Waaye li wér te wóor mooy est-ce que mës ngaa dégg genre boobu après sëy am ci njaga wala mantu? Tey jigéen ju am jëkkër tourné am far, te itam ñaar yi na ko ah
Bu amee sax ci xuloo lañ dëkk. Ndax foo dem mun la for nga demoon.
Waaw, wóor
waa
Guddee nga.
confiance bi mooy manqué ci biir
Confiance mooy manqué.
moo du am, parce que communication ak compréhension mooy doxal sëy.
couple bi.
Bu ratee ci diggante boobu fan nga jëmati? Mais njaga lan la jigéen di gis, lan la jigéen di gis bay am jëkkër ba ko fi daw di rewle ji yaramam ci beneen góor? Loo fay dund? Ban bànneex la?
Ba neex la fay dund.
Ay minutes yu ndaw, ay minutes yu gàtt, nga dawaat dellu soit sa biir kër. Mantu bari na góor bu léppam tëju fekk jabarama fa jaar.
En fait loolu moom oustaz kenn amu ci explication.
Déedéet, loolu kenn déedéet, amuñu explication.
Peut-être ñi koy def sax amuñu explication bi. Doo xam.
Am ankay, parce que mu tax njaga
Ah, raison yi bëri nañ, mais parfois
Dafa am ñu bëgg, dafa am ñoo xam ne nag seen yëf bëgguñu ko, yëfi jàmbur.
waaw.
Yëfi jàmbur.
daam ñu bëgg sàcc.
Waaw. Dafa am ñoo xam ne seen yëf bëgguñu ko, yëfi
Mais en
Mais
jàmbur lañ bëgg.
fait Ndiaga, au-delà de raison bi, fit bi leen di solu ba ñu am fitu def bàkkaar wu toll noonu ak am sañ-sañu bàyyi fi sa bos dem ci bosu beneen.
njaga boo amee jëkkër,
Est-ce que fit la?
Si Fall, loolu boo amul fit mënoo ko.
njaga am na jigéen ñoo xam tey mais mantu am na jigéen ñoo xam ne tey seen jëkkër daanaka bu ñu woddoo ba toog balaa ñuy defaru benn minute ñaari minute seen jëkkër ne leen neex na bari na ba suba ak jàmm.
Loolu noonu. Ah déedéet. Ragal du ko def. Ragal du ko def. Ah déedéet fa.
Am na jigéen ñoo xam ne njaga
Loolu dafa damaa gis jigéen ñu lewet, damaa jigéen ñu lewet, yu lewet, yu lewet,
Lewet lewet ak fit yamul.
comme
yu lewet te di ko def.
Fall, lewet ak fit yamul.
moo du fit de, du fit de, mantu du fit
Du fit kay. Maanaam du fit de.
De dama ne la lewet ak fit yamul.
de. Non non, waaw mi am na ñu tuddee mi sedd rek
Lewet miir sedd rey.
Waaw, d'accord naa, d'accord naa.
Xam nga nit mën na toog noppi ne pat, fekk fit wa da koo wër.
Fitub caay-caay la am kon.
Fituk caay-caay la am.
Mooy war a nga wax sa
Ok, d'accord naa.
Lewet ak fit yamuñu ba tey.
D'accord naa. Fitub caay-caay la am.
Ba tey yamuñu. Waaw kay.
mais
Mais lii moom ku amul fit sa dënn, moo tax sax damay faral di wax ni damaa ragal jigéen bu am fit.
Ok.
Man dama ko ragal.
Te tamit góor ñi duñu leen nax parfois.
Parce que sa fit lum la may rek danga cay dem.
ndax ñan
Téléphone bi ay ca maam Seydi, ku dugg rek jëlal ñu ko ci
kaay moo wax la ci benn, indi nga ma ci beneen njaga,
Ah.
88 628 89 90 ñu bës 2.
njaga indi nga ma ci beneen. Mantu am na góor ñoo xamante ni amuñu sentiment wax ak seen jabar baat bu neex, mu dem ba ciment raaxu ci seen xol yi.
Kooku
La ilaha illallah.
Génn góor gu neex làmmiñ jaar fa xaritoo ak yow, yenn saa yi mu lay sànni yenn message yi, parce que nit nit la. Yenn saa yi mu lay sànni yenn message, yenn saa yi mu lay wax yenn waxi neex. Waa kañ nga may seet si, kañ nga fay jaar? Bari na jaga jigéen bu mooy jëkkër benn yoon la koy def, parce que góor a ko nax. Mais waa ji nay kaf ak yow, waa ji nay réew ak yow, commencé ngay dund sentiment. Njaga histoire yi dox ci réew mi jamono yi da lay gën a waral nga gën a xam ni
Mohamed, dinaa la laaj thème bi dinañ ko fi andi.
Mais def ko benn yoon bàyyi ko nag. Def ko benn yoon bàyyi ko nag yombut.
Ndaw si daf maa jox thème bi,
ah.
Yombut de.
waaye daf maa laajaat. Mu ni maanaam dafa dem ci benn sëriñ, sëriñ ba def ko lam ko def, gis na sëñ bi di sëriñ bi, maanaam bu xaaba yi boobu gis na ko muy tëddeeg moom ba yegg na ci kaw waaye mënu ci dara. Ba pare wax ko ni ko boo ko waxee ma siiwal la,
Ay waay samba.
Sëñ bee ko ko wax.
menacé ko. Dinaa fi andi thème bi, enregistré naa ko ba pare, mais pour bañ a dugg ci thème bi, dafa wax ni heure buy sëy ak jëkkëram dafay jàpp ni dafa war a wax jëkkëram li xew wala li muy def, maanaam nëbb gi mu ko nëbb jëkkëram ndax bàkkaar la wala du bàkkaar. Nga dugg foofu rek ba koroog ñuy andi thème bi ñu gën koo yaatal.
Njaga bàkkaar la, bàkkaar la ndax daa tooñ.
Mais def na lu mu tayul.
Teyu ko de,
Waaw bu dee tayu ko l'islam du
Tayu ko de.
teyu ko de,
topp nit lu mu tayul.
Tayu ko, tayu ko.
teyu ko de, waaw waaw.
L'islam wax naa la ba tàyyi ne la mook sapeur ñoo yem, loo bari bari crédit te woo leen du ñëw. L'islam du topp nit lu mu tayul ak lu mu mën a doon. Lu muy toppee nit day fekk mu def ko teeyu bakkenam. Lu jullit def te du teeyu bakkenam, mu ngi mel ni njaga nga woor ba càng rëcc la lekk. Est-ce que dañ lay topp ñàkk koor? Parce que tayoo ko, pourtant yaa jël sa loxo yaa dugal ci sa gémmiñ, mais da ngaa fàtte woon ni da ngaa woor.
D'accord.
Lu ñu forcé jullit yàlla topp ko ci bàkkaar. La ikraha fi diini. Ñu dem. En tout cas de mantu dinaa la xamal benn point ci xale bi li mu def.
Waaw.
Njaga wax naa la sànq benn baat, ñàkk buubu ñàkk ceen gi.
Waaw.
Xale bi mën na dem ba ñeñ ñi mënatu koo muñ, moo papa yi jiit leen.
Dëgg la.
Ne ko defal attention ci sama yaay. Parce que am na réaction yoo xamante ne day dem ba nit ki day nekk rankiñ. Immaa nga jur ko. Doom bi nga jur moo la gën a loo am. Mais léeg-léeg mu def jëf joo xamante ne da ngay bëgg a jël cin li rek gëpp dëpp ko ko.
Dëgg la.
Am na yaay yoo xam da ngay dégg naan xaw ma lu ma la juree, bu ma la mënoon a yeeyaat ba nga moo ko dugal la sama biir bi. Kooku sës na. Te yaay moo gën a fort.
Dëgg la.
Tey xale boobu mën nay dem di dem di dem ba ci yàgg mu woo papa mbaa mu ni ko boo ko bàyyiwul dinaa ko sam papa. Te li ma la wax démb ne la am na far yu réew. Da ngay dem ni sama yaay bàyyi ko, dama bëgg nga génn ci ma, mun la sa yaay fekk si wu ma ko, moo may fekk si.
Ah, njaaloo moom doo fekk ku jigéen ki.
Nga ni non, moom laa lay wax.
Njaaloo doo fekk ku jigéen ki, moo lay fekk si.
Tey ji lenn la mën a def. Yaay boo ko bàyyiwul dinaa la boole ak sama baay bii. Te xale bi nit ku sincère la, mënoon na ci génn neutre ci. Parce que néew na xale bu bàyyam dundatul yaayam am beneen jëkkër 100% mu ci ànd. Lu dul bàyyi boobu day fekk mu mën njaboot.
Waaw, xale bi dafa wax joo xam ne nañ ci bàyyi xel. Dafa wax ni ay du yem ci bàyyi dee na ba sàq ba laq na.
Lakk na.
Mu ni bu ko bàyyiwul dinaa ko wax ñëpp yëg ko ba pare ma dem sama yoon. Maanaam toll na du ko def, da koy menacé yaayam, mais toll na foofu.
Du ko def loolu, du koy menacer rek, mais du ko def. Bu ko doon def du ko jaral ñëw ba fii.
Mantu
Da koy teel a def. Je pense pas que ni dina am fitu dem di weer yaayam, nuruwul ko sax.
jigéen ñi nañ def attention. Dafa am ay góor yu saay-saay yoo xam ne bëgguñu ku dul ko am jëkkër. Xam nga lu tax ñu bëgguñu ko? Mooy la ñuy def ak ku am jëkkër du génn penc mi.
Dañuy bëgg nëbbu.
Dañuy bëgg nëbbu. Bëgg nañu chaque jour ay saay-saay lañu yoo xam ni jabaru jàmbur leen gënal lu ñu mën a am ci àdduna. Xanaa xamoo ni lànk naa ko wax ni ku tëddee jabaru jàmbur ñu tëddee sa jabar.
Déedéet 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 déedéet.
Amul de, ku ko wax du dëgg. Bëri na kuy tëddee jabaru jàmbur
Waaw.
Te jabaram ma nga toog.
te jabaram ab yonent bu jigéen la.
Wallahi ma nga toog nekk une
Ah, wala tazirul waziratun
Moo nga toog
sainte.
wizra.
jàpp ñàmburam, xoolal téye boppam, ni muy jaamoo Yàlla sax jëkkëram jaamewu ko Yàlla.
Waaw waaw. Waaw. Ah waay waay waay.
Dëgg la.
Loolu moo tax loolu dañ ko doon xamale rek.
Waay kaay ma jox la ci exemple Firawna lu ko gën a saay saay ci àdduna.
Waaw, te jabar ja
Jabar ja bu yowmal
Dama yaakaar xëbal rek la woon.
xëbal la woon de.
xiyaama Yàlla may ko yonent bi.
Mantu bu ñu boo tasanteeg nag góor gu am caay-caay, xoolal waxuma la sa diine de, mais andi sa ngor taxaw. Xanaa xamoo ni diine sax bi mu ñëwee dafa xool jëfin yu baax yi fi nekkoon, aada yu baax yi mu ànd fekk moom. Te aada yu baax yi bokk na ci ngor. Mënoo am diine te amoo ngor.
Dëgg la. Te amoo ngor.
Koor ngoro koy def, du jom de, ngoro koy def.
Dëgg la. Déedéet, ngor a koy def. Dëgg la.
Yi nga xarum tabaski jom defu ko de, ngoro koy def.
Déedéet. Dëgg la de.
Maa la wax loolu.
Benn waaye de nee na ma guddi la waroon doon ku ne rendi sa xar.
Ku ne rendi sa xar. Mais mantu léegi nag ngor googu nga xam ne nag moom nga amee, ku jigéen ki nga xam ne maanaam gis na Nafi, jàpp ni Nafi mi bala ma koo am jaral na ma li may yor ci alal yëpp ma sànni ko Nafi te am Nafi. Yow yaa gis alal gi, moom alal gi mu lay jox gisu ko, yow la gis. Kon yaa ko gënal alal gi.
Dëgg la. Waaw.
Ginnaaw moom nangu na moom ku góor ki alalam gi mu am def ko ci yow, yow yaa ko gënal alal gi.
Dëgg la.
Léegi nag li si des mooy nga xam sa valeur nag, xam yaay kan. Buñ demee ba di la weccoo alal nga xam ne yow yaa gën alal, yow nag su boobaa mooy nga xam sa bopp. Léegi caay-caay yi mooy jigéen bi nga xam ne am na jëkkër, xam nañu du nettali ni dama doon njaaloo,
Dëgg la.
xam nañu ne xale yi ñoo ngi filmer, xam nañu ni jeeg gi bu ñi amul jëkkër boroomi fit lañu, dañ lay chantage après.
Dëgg la.
Léegi lan moo ci des? Dañuy ciblé
Waaw.
ñi nga xam ne seen jëkkër faatu na te am takkoo, dañuy ciblé ñi nga xam ne seen jëkkër seen loxo jotul seen ginnaaw,
Dëgg la. Jot seen ginnaaw.
Ay
Waaw.
dañuy ciblé jigéen ñi nga xam ne am nañu taar te bëgg matériel te bëgg seen bopp ngir alal, ñooñu la ñuy ciblé.
Dëgg la.
cay Yàlla.
Baa ñu ciblé borom jëkkër gu am alal, jëkkër ji am alal am lépp te mënul boppam.
Dëgg la. Kooko ci gën a ñàkk sens.
Mais boobu nag moom jigéen ñi laa ciy wax ne ñoom ñooy génnee secret yooyu.
Falaa jëm mantu. Est-ce que xam nga ni maa ngi Mouhamed ak maam Sidi, maa ngi Mouhamed ak maam Sidi ak waykat yu siiw yi ak borom tur yu siiw yi te téyewuñu suñu bopp.
Ah, cin foqul balul ana ya.
Seen marka ngi ci mbedd mi.
Ah, xale moom la ñuy waxtaane.
Maa wax loolu.
Xoolal, xam nañu
Ñu jub.
ñu jub ak ñu jubul, xam nañu ñi mën a yegg caaro yi ak ñi wàcc buntu Pikin.
Dëgg la. La ila am ñi dem ba gën gi neew.
Maam Sidi loo ci xam wax ma yow.
Yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax.
Sidi Diop li mu xam
Wax nga dëgg ak kay dëgg.
Moo tax c'est-à-dire que nit, gis nga nit, bu la sa waa koñ xamee rek téyel sa bopp. Bu la sa waa koñ xamee képp képp nag laa la wax, waxuma la réew mi, bu yeboo nga jàpp sa bopp.
Yee.
Xale yi dañuy waxtaan.
ci seen biir.
Xoolal, Xale yaa ngi waxtaan seen biir.
Ñuy diisoo de.
Da ngay gis ponkal mu am alal te téyewul boppam te mën a foo maanaam ànd ak jigéen ba pare.
Sa njaga yaa ngi may fàttali lu yàgg.
Xoolal, ànd ak jigéen ba pare ba bàyyante ku jigéen ki dee, maanaam xam nga góor yi ñoo daan laso, léegi jigéen ñi ñooy laso.
Ah, ma détail.
Waaw, góor da daan doxaan jigéen ba bàyyi ko, woo maam Sidi ni ko demal rey la. Yaa ngi dégg bu baax ma maam Sidi dem ca kooku. Mais léegi jigéen ñi dañuy ànd ak diw ba pare dem ni ko diw joxe rek lay man, fexe ko wut am ko, di nga fa am lu dul jeex.
Waaw, abordé ko.
Abordé ko. Jigéen rek la bëgg.
Dëgg la.
Bari na jigéen bu ñaan audience ci kilifa.
Waaw.
Na doon kilifa gu mu mën a doon.
Dëgg la.
Na doon kilifa gu mu mën a doon. Bu mu mën a doon, bu sa xel bi nekk te waxoo ko moom, mu mën a doon. Ñaan la audience ba gisanteeg yow fekk ziyaarewul.
Déedéet.
Sox bokkul ci parti politique bi.
Dëgg la.
Xoolal, defarul këyit.
Dëgg la.
Liggéeyul ci rajo. Li mu bëgg mooy li mu dégg ci yow la lay wut si.
Kumpa gi.
Kumpa gi lay wut si.
Te yow da nga yenn saa yi nga mel ni tamee sunguf. Yow doo mën a téye sa bopp.
Waaw, déedéet.
Lu ñëw jàll.
Waaw.
Te buñ la dee wut si xam nañu façon bi nga bëgg.
Ah, ni ngay solo.
Moom la ñuy soloo.
Oh, dëgg la de.
Ma ni bëri na jeeg bu ñu fekk ci bitik
Waaw, baax na. Du ñun ñooy toog suñuy copine rek luñ lépp la ñuy wax.
di wax lépp la ñuy wax.
Waaw,
Lépp lu ñuy wax, suñu intimité néeg sax dañ koy wax.
mu ngi noonu.
Billaay wallaay taalaahi.
Bàyyuñ dara. Looloo tax nag fi mu toll nii Sénégal déedéet, ñëpp lañu xamal.
La ilaha illallah. Ku yàbbu.
Te lépp lañu xamal ñëpp. Maanaam bu ñu duggee ci kenn da ngay gis kenn ni léegi xamal naa ko leex, parce que dañoo bëri xarit, bëri àndandoo, te fu ñu toog yebbi li nga xam ne moom la ñuy dund lépp.
Ah, mooy baat bi ma la fi wax ngay
Waaw
Attention Fall,
ree.
waaw waaw waaw
nañ moytu xaritoo gu bëri gi.
Mooy baat bi ma la fi wax ngay ree chaque jour, transitivité d'une relation boobu ma lay wax.
waaw waaw.
Te nangoo koo dégg. Loolu lay coow li.
A est en relation avec
Avec B, B est en relation avec C, kon C est en relation avec A. Waaw, njaga mantu di ree lool.
boobu oustaz mën na maa rey, boobu ma mën na maa rey.
Njaga ma am benn ah non, mën na am benn secret mant wax ko njaga. Njaga waxtaan ci ak moom bañ këpp. Mais njaga ni ma nekkee xaritam noonu nga nekkee xaritam.
Waaw,
Mu daal ñëw gisee ak yow ne la oustaz nee na ma nangam ak nangam ak nangam, nga ni aha ah, nga jóge fa dem sa kër waxtaan ci ak Papa Ndoye.
danger baa ngi foofu. C'est vrai,
Papa Ndoye waxtaan ci ak benn xaritam parce que du waxtaanu bon.
xarit boo gis am na xarit.
Voilà, du waxtaanu bon, mais waxtaanu non tey de sa waay li mu wax yéeme na. Ma wax la ko nga stressé.
Xanaa Mohamed, est-ce que xam nga ni am na jëkkër, am na jigéen bu am jëkkër moo ubbi buntu bu ko góor doxaanee?
Dëgg la, waaw.
Waaw,
Am na jigéen bu am jëkkër moo ubbi buntu bu ko góor yabee.
Dëgg la.
mooy charmer sax,
Mooy charmer.
mooy charmer.
Xanaa xamoo ni jigéen a ngi sëy te du waxtaani jëkkëram.
Waaw.
Lu manta wax léegi, su ma demee ci Pam Ndoy soo moytul du ma ñëwaat, ndax su ma wujjee damay tàggeeg sama sago.
Dama sama sago. Waaw.
Wax na jëkkëram.
Ah,
Sénégal gépp xam nañ ne am na jëkkër.
dëgg la.
Sénégal wax na cofeel ci jëkkëram.
Dëgg la.
Waaye am na ñoo xam ne bu ñu toogee góor, bu ñu mënta wàcce seen dolaaru jëkkër ba ku góor ki yeb leen.
Ah, jëkkër. Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ngi dégg bu baax ma la expliqué. Ba ku góor ki yeb leen, bu ñu toogee ñooy fexe génne seeni pooj
Waaw,
Waaw.
pour ku góor ki yeb leen. Ñooy fexe di wane di yëngal seeni fer.
sol lu seere,
Tere yaa ngoog de, dégg nga li ma ci wax démb rek.
Yaa ngi dégg?
sol lu seere, sol lu seere.
C'est-à-dire daan naa wax ni jigéen na moytu di toog di ubbeeku.
Jigéen.
Jigéen bu baax du ko def.
Écarté tànk.
Déedéet, déedéet.
Toog écarté say tànk. Gis nga police yaa ngi may dégg, moo commandant Makumba Ndiaye nee na léegi moo ngi central, police centrale bu Dakar.
Mon commandant, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Moo commandant ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, Makumba Ndiaye. Ñi xam jigéen souvent bu ñu gisee jigéen bu écarté sa toog écarté ay tànkam, dañuy bëgg a xam ki mu doon. Maanaam dañuy bëgg a xam, bu ñu ko xoolee dañ naan est-ce que bokkul ci biir gani nangam.
Waaw.
Maanaam est-ce que comprendre nga baax ma expliqué?
Xam naa fi ngay waxe baax a baax.
Jigéen bu toogee góor, merci beaucoup.
Saa neex daan na ko yolom geño.
Jigéen,
Bo daan non,
Yolom geño.
waaw, gis nga jigéen daa am comportement bu muy yor bu amee jëkkër.
dëgg la.
Waaye boo dee wax ak sa jëkkër doo wax lenn ni nabam.
Waaw. Waaye rek ak ah.
Yaa ngi dégg? Wala nga toog ak say jigéen, say moroom, ñoom ñuy wax seeni doole jëkkër, yow ngay wax sa faiblesse su jëkkër. Yaa ngi dégg bu baax nga?
Gis nga wax boobu nag moo ma gën a sa waxi dooleem,
Bu baax.
Ma wax la benn affaire.
parce que wax dooleem indi na toj na réew mi.
Ñaar yëpp a garaaw.
Ah wax
Mantu ñaari dañ la ci nag.
Nee ma lu tax mantu ñaar yëpp a garaaw, xam nga ne ma lu tax.
man ànduma ci ñaar yëpp benn, mais dama ne wax dooleem moom dama ko ragal fii réew mi tollu.
Merci. Ku wax dooleem yaa may sa jëkkër ku jigéen ka.
Wóorul. Dëgg la.
Ah, xam nga fi may waxee.
Waaw.
Waaye ku wax faiblesse am tamit yaa tax da ngay ci góor gu
Yaa may
Yaa indi
jàmbaar.
góor.
yabeel, yaa indi yabeel.
Day am góor gu jàmbaar goo xam ne mën naa dem Fass Mbaaw, daan sa jëkkër fan Pikine la lay yemale.
Yaa ngi dégg? Boo sobee bay ñam bay ba dugg tataawu Fass Mbaaw.
Waaw.
Boo ñibbisee.
Yàlla buñ la ko climatisé.
Waaw.
Nga dugg rek ñu may la ñam ci biir.
Waaw. Fayal la paas.
Toogal la salle d'attente.
Fayal la paas.
Waaw.
Billaahi boo tëddee sa jëkkër banku.
Dëgg la de, commencé di ko santage.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Waaw.
Naan ko cim. Góor goo xamante ni nelaw rek lay def ak nangam.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ah, barke de mu teguñu tem boo xam ni jëkkër ji dafay feebar.
Waaw.
Di wane waaw góoram. Di naani garab, jabar ji di ko xool muy faju. Faju na weer ba wér. Jabar ji ne waa da nga ko bëgg a essayer. Du fii nga koy essayer.
Loolu moom torture
Xanaa du jabaram.
Barke de mu teg nañ ko fi.
la. En fait loolu moom torture la.
Xanaa du jabaram.
Ah, torture la loolu moom.
Torture la. Torture doomu aadama la.
Mais njaga man
Yal nañu Yàlla muccal ci mbon.
Laa ilaaha illallah.
Def lu bon, wax lu bon, dox lu bon, jëfee lu bon.
Zamana tumul ayni.
Mbon daal moom.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mais zamana tumul ayni
Fal Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
mooy jamono boo xamante ni bët yi day foqale. Waxuma xol de, mais njaga bët du na xanaa. Dafa am ñoo xamante ni seen bët moo foqale. Jamono yi xam nga ban jamono lañ toll mantu? Jamono yi bataille psychologique. Jamono njaga jamono boobu lañ toll.
Walaay dëgg la.
Bari na mantu kuy toog ak yow di la wax lu amul, di la convaincre, di nax sa mémoire. Te fekk dalaa ñee.
Walaay dëgg la.
Naan la naan la naan la naan la sama borom kër nangam, sama borom kër nangam, sama borom kër nangam. Fekk lim lay wax yëpp day am yenn yu mu àbb ci ay xaritam, seeni melokaanu jëkkër. Di la ko raaxal ci sa kanam. Bu sa xel mi oyofee rek nga dal ci sa kaw borom kër.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Te wax naa la ba taay li ngay neexalee ki lay atte, saa yoo ko joxee ki lay dóor kenn du leen dégg.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mantu kenn ku nekk gis nga nit ñi li leen dal lépp njaga lu ñëttu la. Tey xale bi di kalaame yaayam, est-ce que yaayam bi mu amee borom kër bu sëggoon tal kër gi tal njaboot gi, est-ce que dina siggi di xool leneen? Lan moo tax l'islam ni bu siiw mantu bu sëy amee nañ ko siiwal? Xam nga lu tax? Parce que li ñu ci namm mooy ah bu ñee kat diw mi kat njaga takk na ko, Mouhamed Mbaye amatul droit wax ci.
Ah.
Loolu waral ñu def ifsa ñuy fësal sëy, ñëpp di ci jot. Pour lan? Parce que l'islam dafa ni mantu njaga mi kat buy dox ngoro fenn bu ko Mouhamed Mbaye déggee waru faa def toog tànkam.
Dëgg la.
Waxuma la takk de, mais njaga am na fu muy dox ngoro ba di ci sànni kàddu rek, Mouhamed Mbaye l'islam tere na ko ni ko bul ci waxati, génn ci sa loxo. Wala léegi takk dem mbaam.
Mohamed, est-ce que xam nga ni jigéen ñu bari feeñ nañu, maanaam seen jëkkër yi, seen njaboot gi soupçonné nañu ni yemuñu seen baay.
Waaw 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 waaw, du
Waaw, bari na.
Seen baay yëg na ni yemuñu ci moom.
jeex, du jeex.
Bari na.
Wallahi xoolal ku koy def defe ni feeñoo, dañuy xaar bis bu rafet pour wax la ko.
Dëgg la de, ndeysaan. Sama sa
Mantu mantu mantu, Yàlla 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 bu la Yàlla nattoo ngay sëy ak sa borom kër, parce que sëy am na ñoo xam ne dañuy waxtu, bu ñu dee nelaw képp rek dañuy waxtu.
Waxtu, c'est vrai.
wax nga dëgg de,
Yàlla boo am far wu tudd maam Sidi
dëgg la de,
di sëy ak sa jëkkër
rëcc le
rëccale tudd turu maam Sidi.
maam si. Waaw,
Et
Yàlla na fekk, Yàlla na fekk, Yàlla na fekk maam Sidi sa jëkkër sëriñam tudd maam Sidi ndax nga mucc.
Yàlla ba ni ko sara sabaag may luqi nga am jëkkër ju ndellu. Waaw, déggoo man la Yàlla ma njaga.
ah waaw. Sama xel dafa dem ci jaamu Yàlla gi.
Ah waaw, Yàlla na di nga ah am na ñoom ñoo feeñal seen bopp de.
Waaw, njaga rek ya Yàlla boo ne ko sara sabaag may luqi te yow sa jëkkër daan ndelu
Eh
Sidi, li ñuy jël exemple ci yow bari
fooy sete.
doomu ndey, bëri na ñu feeñal seen bopp de.
na.
Dëgg la, wala nga njëkk a nelaw sa jëkkër.
Di sëy ak sa jëkkër ba si yàgg di tudd sa turu far.
Yaa ila da nga ya
Ay waay, Yàlla na fekk sa jëkkër sëriñam
Cey.
nopp Yàlla bu mu nekk tamit ku noppam forox.
tudd maam Sidi moo la cee muccal.
La ilaha illallah.
Ah, fu ne rek wax la de.
La ilaha illallah.
Waaw, Yàlla bu mu nekk noppam forox wala nga njëkk, Yàlla am na jigéen ñu mën a waxtu.
Te xam nga loolu bu amee rek ça veut dire que dem nga ba am attachement ci relation bi, maanaam dem nga ba bëgg.
Dalay bax ni la ki nga tudd kumu. Ku tàmm farantu ka ngay farantu bëgg nga ko.
Dëgg la,
Maanaam am na ñoo xam ne ñoom, am na ñoo xam ne ñoom bëgg nañu keneen.
Maanaam ñu ngi ci buum bi mais bëgg nañ keneen.
Bari na.
waaw, du jeex man.
Am na koo xam ne téléphone am bu sonee du ko décroché ci wetu jëkkëram.
Lan moo tax?
Lu tax?
Ah.
Parce que wallaay bëri na jigéen ñoo xam ne seeni téléphone duñ ko décroché mukk
Laa ilaa
Allo, bisimilah.
ci seen kanamu jëkkër. Baye Youssoufa Seck, ziar naa la.
Gisuma laa papa, namm nañ la waaye.
njaga doo dem, fii laa lay téye. Kii kan la?
Bisimilah.
Papa Seck, maa ngi lay nuyu di la ziyaar.
Waaw, Mantula, na ngeen def?
Ñu la yaa ma ko pare.
Sam papa Youssoufa, namm nañ la lool waaye.
Allo.
Ma ne namm nañ la lool waaye.
Waaw, déet, man maa ngi nam.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maanaam fan yëpp maa ngi leen di kii, waaye saa yu ma demee bëgg woote rek, maanaam daal di dem.
Ah ndeysaan, jaaja
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi nuyu borom xam-xam bu sell boobu.
massa papa, massa.
Jërëjëf
Oustaz
Maa ngi lay fay
Seck.
Mohamed Mbaye.
Baye Youssouf, maa ngi lay fay.
Yal na Yàlla yokk xam-xamam, leeral ko.
Jërëjëf Seck.
Ñu ngi nuyu Serigne Ndiaga, ñu ngi nuyu Soxna Mantula. Mantula jigéen la, mais jigéen ñu baax la.
Ndeysaan,
Walaay dëgg la.
Parce que boo koy déglu, boo koy déglu day yar ay moromi jigéenam.
jaajëf.
Walaay dëgg la.
Jaajëf Seck, jaajëf Seck.
Waaw, comme noonu indi defoon, noonu indi defoon ba yonent bi wax maa leen ñu toll ko ne ko waaw. Ndax maa leen as gor dana mën mooy jëkkëram.
Dëgg la.
Jaajëf Seck.
Te kat boobu nekkul jullit.
Mooy ñu bàyyi yonent bi jël rek yëngu ko dara ci jiitu ñu yonent bi. Waaye ci ba yonent bi wax ba àgg ci kii muy leen mu ne ko ndax as gor dina mooy jëkkëram.
Dëgg la.
Waaye léegi dama yàgg ci nit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla.
Amin, amin, amin.
Di jox góor ñëpp reenu xunjul, xunjul.
Ñu ngi Reenu xuñul.
Ak reenu saqar.
Sàqar.
Ak reenu daqaar. Képp ku koy naan doo tële mukk.
Reenu lan?
Reenu xunjul.
Waxaat ko.
Reenu saqar. Reenu daqaar yooyu ñoo ko leen di njafaat di ko xooj.
Saqar.
Papa jaaraat ci.
Waaye ñu ngi leen di nuyu di Yàlla.
Baye Youssou.
Papa jaaraat ci di ñuy suivre barkeelu ci.
Saa nga demee ba bëgg woote rek, maanaam sama télé bi daal di coupé, courant bi daal di coupé.
Baye Youssou.
Waaw, loolu rek la.
Baye Youssou.
Waaw.
Waxaat ko ndax ñi koy bind.
Waaw.
Reenu xunjul.
Waaw.
Reenu xunjun.
Reenu xunjul.
Reenu xunjun.
Reenu sàqar.
Reenu sàkkar.
Sàqar ci reen bi la tàmbale am ay doom ba ca kaw. Ci biir reen bi ci suuf boo ko gasee day am ay doom ba ca kaw.
Waaw.
Ak reenu daqaar.
Reenu Ak reenu daqaar.
Ñetti reen yooyu ngay xooj. Boole ko li ci def
Ñett yooyu ngay boole. Peut-être nag dina am occasion. Papa Youssoufa dina am occasion peut-être dugg.
Aaya la yoo xam ne yëpp quwwatu yi lay wax. Inna kooku dañ ko ci barke waaye garab daal mooy faj.
Boo ko bindee ba mu yegg nga jambee ko daqaar naan ko ba sa biir fees nit du la tëlaloo mukk ci àdduna.
Yaa ngeen jëf.
Am na ci beneen itam boo xamante ni bu ko góor bindee raxasee ko awraam sëy ak soxnaam, beneen góor dootu ko tiim ba ala yawmi diini.
Bu deewee nag, bu dee na.
Ban la? Waaw, bu deewee
Sëy bee tax parce que ci farata Yàlla sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jigéen jabaram du ko mooy mukk.
Waaw, sëy bi waaw, farata Yàlla Cheikh Aji Thiam moo ngi ñuy seetaan. Suñu soppee Cheikh Aji Thiam.
Ak Mami Khalifa.
Mami Babacar. sama xarit.
Mami Babacar sa xarit nee na ma seen thème bi yéeme na de.
Mami Babacar.
Mais Ndiaga tey ji ñi dugg
Ndeysaan, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Nangu sëy moom it, macha Allah.
Mami Babacar.
ñëpp
Waaw, macha Allah.
Am na jëkkër.
Waaw, am na jëkkër, dem naa ba këram.
Macha Allah.
Macha Allah, dëkk ak ay goroom, nangu sëy lool.
Xam nga ne
Tabarakallah.
Macha Allah.
lii mooy maandu te mu ngi ñuy defal teraanga boo xamante ne tey ji duñu xam sax ba am na jëkkër wala
Am na borom kër, ah, am na borom kër de.
Bu baax la.
Bu baax la.
Ma ne
Ak a yaru.
Sëriñ Babacar mooy jëkkëram.
Oh.
Moom muus.
Taalibe Babacar, chéri Babacar, allo.
La de loolu dama ko faral di wax waaye.
Moo muus.
Allo. Ndeysaan, Yàlla na Yàlla fayal Sëriñ Babacar Sy.
Amiin yaa rabbi.
Ndiaga, baat ma la wax sànq man ndax dégg nga ko? Allo, am na ko.
Allo, oui. Allo. Allo papa. Allo. Dafa mel dafa demaat ayca.
Mantu, est-ce que yaa ngi bàyyi xel baat bi ma wax sànq Ndiaga ni la xale bi bu insister mu dëgër mën naa dem. Parce que dégg nga ko ci biir kàddu.
C'est vrai.
Ñaareel bi mooy nekkul am na ko dugg.
Allo, salaam aleykum salaam wa rahmatullah. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sang bi ñu ngi lay nuyu. Allo, oui.
Allo.
Allo, yaa ngi ñuy dégg? Allo. Mu ngoog 88 628 89 90 ñu bës 2. Li ñu dese nag moom bariwul, 10 minutes dong moo ñu dese. Bu ngeen mënee gaawantu woote ci laataa ñuy daal di tëj, ndax tey nag xam naa ci la ñuy tëj thème bi.
Waaw.
Incha Allah lundi dañuy ubbiwaat beneen thème boo xam ne bu soobee Yàlla ñun ak yéen ñoo koy bokk. Kon bu ñu mënee gaawantu ci 10 minutes yu ñu dese, ñu jagleel ko ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi bëgg dugg ci ligne bi seq ak ñoom waxtaan.
Mantu, xale bi mën naa dem, mais avant dem gi ci biir kàddoom jàpp ne ku yaru la, parce que responsabilité seen kër muy dundal mu ngi ci loxoom.
Moo tax li mu ne su yaay ji bàyyiwul da koy wax door a dem, ma ragal ne dem gi moom njort naa ko, mais wax gi moom gëw ma ko.
Non, gëw ma wax ji, gëw ma wax ji,
Mantu, li gën a metti ci àdduna du ko siiwal, du siiwal ndeyam.
Non, non.
Xam nga du siiwal ndeyam mooy metti gi mu ko metti ba mu koy dund ba mu yegg fi mu ko yegg ba tax mu wax du siiwal ndeyam. Waaye mantu na jigéen ñi defar seen comportement.
Waaye doom bu demee ba indi yaay ci télé, xupp la ni dina la boole àdduna.
Waaw.
Moytul.
Yow yaay ngay seetaan, yaa war defar sa toogaay. Yow yaay ngay seetaan, yaa war a bàyyi, parce que dara jaru ko fi.
Dafa bëgg a yedd yaay ji indirectement.
Waaw.
Moo tax mu andi ko ci télé bi.
Parce que nit man doo mënta wax lépp yaay.
Tiital.
Déedéet.
Non, doo waxul lépp yaay.
Du war ma. Yaay dama yaay da ngay njaaloo.
Du war ma. Waaw.
Dégg naa ko.
Du dëgg la, Non, non, Làmmiñ du ko wax sax.
Du war ma ci doom. Lamine du ko wax. Ak nu sa yaay mën a mel, boo ko dee wax di nga ko wiiri. Wiiri ko ba yaay ji xam ne lii nga bëgg a wax.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo, oui. Allo, salaamaaleykum.
Allo, oui.
Allo, oui, sëñ bi yaa ngi ñuy dégg?
Allo.
Allo, oui. Ñun ñu ngi lay dégg de, ñu ngi lay dégg. Bu dee yaa ngi ñuy dégg, mën nga dem nga wax.
Waaw, man ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar sang bi, mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, sant bu wér a wér.
Alhamdulilah, yàlla na sant gi yàgg lool.
Waaw, maa ngi kontaan trop ci li ma woote.
Ñu Baye Youssouf mi ngi lay
Ci maa ngi ci rajo bi di ma.
Maam Sidi, wàññi fii tuuti.
Ci rajo bi laa doon suivre tout le temps. Mais maa ngi doon soog a gis bi quoi. Déjà loolu mbégte la te dama doon suivre chaque fois ci test bi, macha Allah. Di nuyu Oustaz Mohamed.
Ayca, 88 628 89.
Mohamed Mbaye. Taalibe Seydi Jamil. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di ziar Grand Ndiaga tamit. Di rafetlu seen émission bi, macha Allah. Am na solo trop trop, macha Allah, te yéen ngi yee nit ñi ci lu bëri. Yéen ngi yee nit ñi ci lu bëri bëri, macha Allah. Lii dafa baax chaque fois ngeen di koy def di yee nit ñi, parce que instant yi jamono moo jaxasoo. Yar amatul. Bu njëkk ba da ngay bëgg soxna ñu dem demal sa kër di jaay nga wuti soxna, waaye léegi moom mooy loolu, lu Yàlla xam doy na. Waaw, Yàlla xam doy na, surtout Yàlla rek day dundee. Bu njëkk ba da ngay judd, balaa ngay dem école ñu la dama dugg daara. Léegi yooyu yëpp amatul léegi, moo tax yar yàqu, yar amatul léegi, éducation amatul léegi.
Dafay dagg.
Voilà, c'est ça. Yàlla na ma Yàlla dolli sutur rek ci barke Seydina Ahmed. Kontaan naa trop nag, waaw, kontaan naa trop. Yéen moom ay borom baax, Yàlla dana Yàlla may leen donkaasi ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu Oustaz Mohamed May bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Yaa ngi wax lu am solo, sëñ bi, mais problème réseau la.
Wallahi, réseau bi mooy daw, Mooy daw.
Déggante bee neexul.
Mantu.
Xam naa ne boo mënee duggaat dinañu neex loolu, ndax sa wax ji ànd naag dal te macha Allah, loolu la ñuy
Mohamed, est-ce que xam nga ni am na koo xam ni yaayam njaaloowul waaye jikko yaayam neexu ko?
Dëgg la, waaw.
Am na koo xam ne yaayam njaaloowul de.
Waaw.
Naanul sàngara de. Tuxul ba yàqu. Waaye jikko yaayam neexu ko.
Dëgg la, waaw.
Ndax koñ bi ku fi xuloo xam na ne yaayam la jaxasee kooku.
Dëgg la, allo.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Talu togg, talu toppatoo jëkkëram. Ruube rek, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, maa ngi leen di siyaar bu
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér, sang bi.
Di siyaare it daanaka ñaari ustaas yi nga toogal.
Ndeysaan.
Man daanaka c'est la première fois sax ma dugg ci daanaka émission à la télé.
Ndeysaan, macha Allah.
Mais wax dëgg nag Yàlla, seen émission bi daal maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, jaajëf, alhamdulilah.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ak su beneen njaatige bi, tur bi nag dama koy fàtte, maa ngi koy siyaare moom it bu baax. Di leen ñaanal jàmm, soxna Mantou, di ko sàkku ci yéen.
Ñu ngi lay ñaanal.
Di leen wax ne daanaka émission bi nag dañ koy suivre. Man bëriwuma temps nag, wax dëgg neex Yàlla, damay xëy di liggéey, mais 3 fan yi dama xawoon si buru, mais 3 fan yëpp dama koy suivre, Yàlla xam na ko.
Alhamdulilah.
3 fan yëpp dama koy suivre.
Alhamdulilah.
Yàlla def na nag daanaka maa ngi taaxilu daal muy fan yi maanaam thème bi ngeen jël muy ndaw si tuut tànk bi nga xamante ne yaayam lay dénoncé ci wàllu xëy na daal gis na ne yaayam toogaayam daf ko war a defaraat. Te ndaw moom bu demee ba war a gis na ne xëy na yaayam toogaayam daf ko war a defaraat, wax dëgg neex Yàlla, kooku lu mu gis ci yaayam doy na waar. Doom bu demee ba war a gis toogaayu yaayam, yaay ji xëy na toogaayam jekku daf ko war a defaraat, wax dëgg neex Yàlla, yaay jooju xaw ma ban façon yaay la, waaye toogaayam war na koo defaraat bu baax a baax a baax a baax.
Allo.
Waaw, maa ngi leen di dégg bu baax.
Waa Aïcha, da doon dagg.
Waaw. Loolu daal daanaka moom laa bëggoon a leeral, muy man damay yëngu daanaka ci damay liggéey ak benn kilifa bu mag. Lu ngeen wax rek am na ci dëkk bi.
Dëgg la.
Wallahi lazim, li may wax Yàlla laa koy seeda. Lu ngeen bëgg a wax, lu ngeen dem bay xalaat, lu ngeen génn tam am na ci dëkk bi. Man kilifa laay liggéeyal. Numéro personnel man maa ko yor, man maa koy wuyu. Dafay liggéey ci wàllu faj, wàllu ñaan, wàllu yu xeetox yooyu, mais daanaka léeg-léeg nit woo la mantu wax la ay mbir ya nga xamante ne da ngay xalaat ne lii amul ci réew mi. Wallahi azim, chaque jour ma am kaa góor woo ma na ma man damay njaaloo, ma nekk te man boo ma woowee dama lay laaj pour am ci ay leeral. Ma ne la yow da ngay njaaloo, kan ngay njaalool? Nga ne ma soxna jàmbur laay njaalool.
Subhanallah.
Ma ne ko ndax benn lay doon wala ñaar wala ñett? Mu ne ma bëri na lu may njaaloo te ay soxnay jàmbur, ay lañ may wax, ay soxnay jàmbur. Xam nga loolu doy na waar.
Allo. Oh, xam naa ne problème réseau de la.
Wallahi azim.
Yàlla rek moo tax may wax.
Rawal.
Waaw, léegi nag daanaka mooy li ñuy wax ustaas bii féete sa ndeyjoor Mantulaay am na lu mu wax sànq, nee na bu njëkk mag ñi dañ doon doxee sutura. Muy léeg-léeg daanaka lu mel ni ne mag ñi dañ doon xupp, maanaam xupp mooy xëbal, xupp mooy xëbal. Daanaka léeg-léeg dañuy wax boo njaaloowee ak soxna jàmbur, dañuy njaaloo, dañuy tëddee sa soxna. Am na ka nga xamante ne saay saay la, dafa toog di leen seetaan yéen, dafay xaar ngeen wax loo xamante ne xëy na xupp googu ngeen koy dindi, ñoom ñu am fit, am sañ-sañ ñëpp def. Am na koo xamante ne dafa bëgg soxnam, bëgg ko lool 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 lool, ragal naa dem tëdd soxna jàmbur, ñu tëddee soxnam. Léegi nag bu dëgloo yéen ngeen wax ne
Am Sidi, xam naa ni bëgg nañu déglu lool, mais Jafe-jafe yi
moom dafay am sañ-sañ.
Réseau bi daal.
Waaw kay, jafe-jafe réseau la ñu am bu doy waar, ñu ngi ciy jéggalu bu wér wér. Xam naa ni dañuy jéem a arrêté fii appel yi. Te xam ne peut-être jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. En attendant lundi nag ñu mën ci ñëwaat ak beneen itam, di jéggalu ñëpp nag ñi nga xam ne bëgg nañ dugg, ñi may message aussi, maa ngi gis message yi, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Peut-être ci ligne bi la, amaana lundi incha Allah ñu ñëwaat. Yow Oustaz, ñu bàyyi la rek, yow sa tàggoo daf may neex.
Waa di wax ni.
Tàggoom nu mu Oustaz, saa buy tàggoo rek foog mu wax loo xam ne daal day yëngal réew mi daal.
Di wax di neexal baat, l'islam da koo tere.
Neexal baat, waaw.
Aw yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin
Waaw, kon ñi nekk ci serveur yi nag, nekk ci.
Oustaz tamit
Man ay alxuraan laa wax de.
Waaw, dama ni la ñi nekk ci serveur yi commercial yi.
Seetlu li neex kenn, yow l'islam daal ñëw.
Yàlla dafa ne yonent bi: yaa nisaa annabi, e yéen waa kër yonent bi, yéen ñi bokk ci xeetam, lastunna ka ahadin min nisaa yi, meloo leen ni yeneen jigéen ñi, ini taxaytunna falaa taxda'na bil xawli, bu ngeen demee bay wax bu leen lox seen làmmiñ ñi di doose ça va. Ñu ne Yàlla lu tax?
Ak di rouler ay R.
Fi qalbihi maradun.
Waaw, ñun ñuy dosé nag di rouler ay R nag.
Am na góor goo xamante ni amul maîtrise ci sago baatu jigéen. Boo demee ci Laxdari yu bii ma leex chaque jour mu ngi ko fay tere, wa talazzuz bi kalaamiha, ngay bànneexu ci baatu jigéen dafa araam.
Yow mi koy bànneexoo.
Waaw, mbir dañuy way Sénégal ngay toog di déglu di xale naan ngir sound nga leen di déglu nooy def, te l'islam ni dafa araam ngay déglu, ngay dégg baatu jigéen.
Ci 15.
Buy wax di waaw, tabarakallah, mu ngi noonu.
Fall, wax nga lu yàgg.
Maa ngi nuyu Matar Samb bu baax, Matar sama goro bu baax boobu le mantu ñii waa Rési ñoo ma ko sànni léegi, di soppe yi waa sëñ Abdourafa yi Mbàkke, nga xamante ni seen pose première pierre incha Allah taala le 3 février la. Fee ca Touba Tawféex Formose, gis nga mu ngi noonu, na ko ñëpp waaj incha Allahu taala, daal dem Touba Tawféex, daal di fekkee loolu nga xamante ni soppe sëñ Abdourafa yi ñoom ñoo koy def ca daara ja ñuy tabax.
Incha Allah Fall, ba altine.
Ba altine incha Allah, di la jaajëfalaat bu baax, di jaajëfal Oustaz Mouhamed, di nuyuwaat Cheikh Adji Thiam.
Cheikh Adji.
Moo commandant Makumba Ndiaye, commissaire Jara ak soxnaam madame Jara.
Ñu leen di nuyu.
Seetaan émission bi. Commissaire Tenda nga Saint-Louis, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax sama jigéen ñi Mariam Ndaw ak Mariam Pouy, maa ngi leen ziar. Awa Mbaye ak Ndey Mbay Gàkku, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziar tamit Monique ca France ak Yaama Baro.
Adja Abibatu Mbuub, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu wér.
Joyeux anniversaire ta maman, happy birthday avec ta maman.
Mère Ndaan, joyeux anniversaire, loo dund doyul ndeysaan. Nañ def lu baax, di wax lu baax, di dox ci lu baax, di yéen suñu moroom lu baax, waaye surtout di moytu gaay demba. Dañuy moytu gaay demba, yaa fi def lii, yaa fi wax li, nañ koy moytu. Di ñaan surtout Yàlla nañuy dolli sutura, malaanu suturaam bi moo ko yor, Yàlla nañu ciy muur saa su nekk, ndax ku baax amul, ku Yàlla suturaal moo fi ëpp. Moo fi ëpp. Yàlla nañuy suturaal saa su nekk.
Yàlla.